Di leen ziyaara, am mbégte lool dellu siwaat fii, fas yéene yëkkati ay kàddu, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi nag ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko moom njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu ak ziyaare mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ziyaare Serigne Bassirou Anta Niang ak njabootu borom Darou Mouhty gépp. Mbokk yi, dama ñëw fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbaam moo xamante ni wala sax mbaam ko gën ngunaa ba kuyul mbaam loo xamante ni dafa wéqati. Te newoon naa leen saa bu mbaam mi wéqee rek faaw nguul wi génn, nguul wi gëj naa ko génne, waaye tey nguul wi mënut a ñàkk dal ci digg bopp mbaam moomu di Omar Sall. Dafay jëmm joo xamante ni bii li mu nekk dañ ko cee bàyyi, ndax dama gis ci réseaux sociaux yi ñuy bind naan Omar Sall li mu wax, ñii naan jërta tontu Sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal sëñ man nii nag man bala ma ciy àddu damay nekk ba déglu ko. Yàlla dogal ñu yónnee ma vidéo bi, ma déglu ko, mu wane ci ñaari mbir. Ab ragal la ndax yoon wee ko tax di wax, waaye ñi ma wut a jaar ci digg bi. Fen wu mag yi nga xamante ni bii fen na ko, kàcc wu mag yi nga xamante ni kàcc na ko, mooy Yàlla la ñuy màggal. Omar Sall, Serigne Touba néewul kaay leen màggal ma, Serigne Touba kaay leen sant le ma sama borom moom la santaane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Su fekkente ni loolu dafa xaram nga wax nu ko. Màggal baatu wolof la, fa ñuy daje di fa màggal Yàlla di ko sant, moo tax ñu naan màggal. Mu am bokk yooyu gis naa ñuy bind naan jërta déglu, jërta topp, jërta tontu, dama koy tontu ba Sàmba di ca dem ba, ndax ñu koy wax ñëpp koo ci saaga woon ndey wala bàyyi mu jaay la ba kanam. Waxuma la saaga sax, waaye koo ci ni woon sa col gi nga sol rafetul, mu daal di gis boppam bëgg a reyante ak yow. Ah, ku tudd sa waajur nga reyante ak moom wala nga tontu ko, ñu tudd Sëñ Tuubaa ak yoonam yi nga naan Sëñ Tuubaa yi dañ ko xeexal, maa koy xeexal, bu jaree joxe bakkan ma joxe ko, ku mu naqari bu ma déglu. Maanaam yoon bi dafa am lu ci bokkul woon, maslaa mi ci nekk moo tax ñu yàpp nu. Omar Sall li mu wax kenn ñi ma koon bu njëkk, waaye balaa dara xew dama leen di bàyyi ngeen déglu Omar Sall kàddu yu ñàkki teggin yi la déglu la yëkkati, faaw ma dégtal leen. Kon ñu ànd déglu mbaam sëf mii di Omar Sall kàddu yi la yëkkati.
Mbokk yi, màggal buñ ko waxee Yàlla lañ ko war a defal, yëkkati Yàlla lañ ko war a defal, sujjóot Yàlla lañ ko war a defal, waat Yàlla lañ ko defal, wéeru Yàlla lañ ko war a defal. Waaye mbindeef moo defal lii ci moom munu ko, ndax day lekk, day naan, day gëmmentu, day feebar, day sonn, day saw, day kabine, dafa am yaay, dafa am papa, dafa dund te day dee. Te amal na ki ngay wax dafa dee te xam nga ni daa dee, ndax fa ñu ko suul da nga fa dem wër ko di ko ziyaare. Koy ziyaare dafa dee, ku dee mënul, bu mënoon du dee. Kon bu ko jox place Yàlla, yenn yi caaxaan la, bu ñu nax suñu bopp.
Mbokk yi, kon noo ko déggandoo, muy kàddu yu ñàkk ay teggin, ragal feeñ na ci, ndax su jot murit yee koy def, màggal gi murit yi ñooy màggal, ñoo ko tudde màggal, waaye sant Yàlla la ñuy def. Daf ni nag noonu Serigne Touba yi, saa bu weeru safar duggee ñuy waajal màggalug Serigne Touba yi, màggalug Serigne Touba gi seeni xol di bax. Waaye Omar Sall, yaag ñi mel ni yow ba ngeen di dee dem sawara, maa ko wax, ndax sunu borom ca hadiisul quds, sunu borom moo ni képp ku dëkk sama wàlliyu man Yàlla nga déclaré guerre, te Yàlla ku ko déclaré guerre moo moom àjjana, moom sawara, mu lakk la ca sawara sa gën a tàng. Te yow Omar Sall, Serigne Touba nga déclaré guerre. Kon yaag ñi mel ni yow bu weeru safar wi duggee seen xol yi di baax ba ngeen di dee dem sawara, maa ko wax.
Seen xol noppi naa neex. Te gis nga sa xol bii bon, xam nga yow doo kenn, ndax kenn falu la. Te it am nga ñooy màggal yow. Lu ko waral koomum àddina, ay financement ngay sëqalub si kim jàpp ñooñu di leen màggal ngir Yàlla. Boo gëmul sëñ bi, gëmoo yoon bi, gëmoo suñu màggal gi, maandu ci lu ci sa yoon. Dañ la cee laaj sax xalaat. Gis nga sa xol bii bon, am na ku la ëppoon fuuf ay pouvoir. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Gabon 1903 ñëw Daarul Manaan, l'administrateur de Tivaouane Alice bind na gouverneur Merlin ca biir lettre ba, ma ngi koy wax ni ko bi ma déggee ni Ahmadou Bamba wàcce na ci poorum Ndakaaru bi jël saxaar jëm Ndar, sama xol bi da doon bëgg a génn, ndax moom la doon yéene mooy Sëriñ Tuubaa bañ a dellu si. Loolee daloon Victor Alice nag, yow moo la dal, te yow doo kenn. Victor Alice ba muy wax loolu lan la ca rek waajal 200 soldat, soldat bu nekk mu jox la 100 cartouche, muy 20,000 cartouche, ñu dem ngir songi Daarul Manaan. Keroog la Serigne Touba def xasida gi mu tënkee yaa Rahmaan yaa Rahim. Yow de da ngaa goree di, waaye Serigne Touba di yaa maalikal mulk yaa man jàll an xawali irham jami al wara la wax, te jami al wara ya jooje yaa nga ca, sa ndaya nga ca, sa baaya nga ca. Moo ne moom day mënoon na ni sunu borom soldaar si ñëw musal ma maag samay doom ak samay taalibe ak waa Mbusoobe ak waa Mbàkke, waaye déedéet, irham jami al wara la wax. Yow nag da nga dul kenn. Yoon wi su fekkoonte ni wax da koy tee di dox, kon taxaw na bu yàgg. Ma di la xamal ni la Amadou ma mbay fara biram loo di Duudu ma mbay moo la daqoon jàng fuur, xaafisul Quran la woon, jàng français ba am bac. Rakkam fara biram loo di Duudu ma mbay dafa jàngoon xeeti xam-xam yépp ba peeg ko, jàng alxuraan di xaafisul Quran, bindu kaamil, jàng ba am bac. Tubaab yi takkal leen ndombay tànk, ñu am doole lool. Xeex bu ne xeex nañ ko sëriñ bi, ndagam ñooñu nag ñoo réussir li ñu bëggoon, ñoo ko amul. Waxuma la taxawaalukat boo xamante ni bii jaam la bopp ca aadama ak Awa ba nëgë ni musta libre. Xam nañ la yow ca sunu maam aadama ak Awa ba nëgë ni yaag say maam musu leen a libre. Ay moxoñ collu ngeen. Sénégal ñépp xamante nañ. Kon nag yaakaar ay financement bitim réew, ñu ni la xasal nu seen mag ñeeg li ñuy def, taxaw tax nga taxaw di wax naan ñëppay dee. Loolu sëñ Moussa lan la waxoon bi sëñ bi ñibbisee Tuuba, lan la wax? Ndegam ki tax Yàlla bindoon noonu ni meng ni mes ànd ak saxaaba yi, mbooloo moo fi gis dana far. Yonent bi moo tax ñu feeñal lépp lépp lu ne bu kenn doon des ci kaw suuf, kon ba tey mi ngi wër. Kon boo wax naan ñëppay dee, loolu waxee su ko, da ngay dee, sa ndey day dee, sa baay day dee. Kon wax wax ju ñaaw ak xamadi ak réew dong moo la ko tax di wax. Waaye nag murid yi dañoo bàyyi seenu manin, ndax am na lool ku ko mas a wax ci yoon wi, booy génn di nga xool sa ndeyjoor, xool sa càmmoñ ba xam di nga seen Baay Faal bu laxasaay yor kuur wala déet. Yéen nag bew ak fuuy moo leen jàpp. Waaye ma di la xamal ni la ba ba ngay dee dem sawara, weeru safar wu ñëw dana gàcceel weer wa jàll. Ñi nga xamante ni bii Sëriñ Tuubaa la ñuy yaakaar ak jullit yu baax yi sax, ndax màggalu Tuubaa kërug diine gu ne dana fa yónnee ab délégation. Kon nag yow mi nga xamante ni bii doo kenn, mbaam piir nga, dig moxoñ collu, booy yëkkati ay kàddu faw li tax ma lay tontu jëroo ko sax, waaye dangaa waxewut ay nopp, waxewoo bët, waxewoo ay tànk, aw làmmiñ ngay waxee, te waxi reewande dong la. Rek sëriñ bi nag loolee mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci rahiya baslun wa baasun liman laano wa man jaar jooje mu waxoon. Taalibe yi Sëriñ Tuubaa dañoo am ak nooy akuk dëgër. Boo ñëwee jaay leenu taalibe ñu wan la taalibe, mais boo ñëwee dëgër doon mbaam mu mel ni Omar Sall, faw wu ñu wan la ñoom itam seenu dëgër. Da nga xamadi te réew rek, waaye wallahi li ma la wax, weeru safar wu ne ba ba ngay sàngoo suuf dem safara, weeru safar wu ñëw sa xol dana gën di baax. Ndax ñi ma la wax, Alice ab tubaab la woon, administrateur La woon bopp Tiwaawan. Duudu Mamay ak Maa Abdoulo, tubaab yee leen faloon. Ndagam ñooña seeni wax ak seeni pexe moo mënul ci yoon wi dara. Waxuma la un va-nu-pieds bu mel ni yow, tekki woo dara, yaa ngi mel ni yow. Kon nag booy boo nga noppalu, ndax gaynde gar gar mooy gaynde gu mat. Bu nawet bu bët sebbee mu daagu jëm ca dégg ba di naani, mbott ya daan wee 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 mënuñu koo tee naani. Omar, Cheikh Abdoul Khoudous daf ne woon màggal du dara lu may daje di jàng alxuraan, salaatu ala nabi ak xasida Serigne Touba yi. Serigne Touba wootewul ni kaay leen màggal ma, Serigne Touba kaay leen santale ma sama borom la wax. Alors yow nga bëgg a profité ci baatu màggal, te yow da ngay màggal nit sa bàyyi boo toogee bu ñëw doo ko màggal, doo jóg jox ko mu toog màggaloo. Toujours nga dugg ci oto doon mag gone toog bëgg laa màggal tax mu jóg ne la ba ay kaay toog. Bu dee Dakar dañ naan paa bi kaay toog wala vieux kaay toog, loolu du màggal. Su jot di ngay wax sa baay fi la ko fekkoon fi la koy bàyyi, sa ndey fi la ko fekkoon fi la koy bàyyi, yow itam ba ngay dee dem sa war a. Omar Sall, dama bëgg nga xam ne nun Serigne Touba la nu gëm. Serigne Touba nu gënal sunu ndey, Serigne Touba moo nu gënal sunu baay, Serigne Touba moo nu gënal sunuy maam. Mbaa boog man moo ma gënal sama maam, gënal ma sama ndey, gënal ma sama baay. Kon nag tuuti nga lool ci naan cërub Yàlla kenn du ko jox nit. Yow Serigne Touba li mu defal Yàlla sa baay da koo def wala sa maam. Serigne Touba daal liggéeyal Yàlla, sunu borom fay ko. Sunu borom munoo yeewoo yeewu ba nax ko, waaye munoo nelaw nelaw ba sunu borom nax la. Ba muy liggéeyal sunu borom sa maama ngay tëdd di nelaw, mbaa mu bokkoon ci ñi ko doon xeex. Alors léegi bi ko sunu borom defee nag mu naqare la tax ngay rëyu làmmiñ di naan màggal Yàlla lañ koy def ak cërub Yàlla kenn du ko jox nit. Yow Serigne Touba fa mu teg Yàlla, sa baay da ko faa teg, sa maam da ko faa teg, da nga am mbokk ma ko fa teg. Te fi mu teg Yàlla da ngaa gis ku teg Yàlla furaw fi ko Serigne Touba teg. Serigne Touba kaay leen sant le ma Yàlla la wax, néewul kaay leen màggal ma. Kon mbokk yi du ma ko guddal, lii daal moom laa indi woon ngir wax mbaam mi nga xamante ni jaam la boo xamante ni ci Aadama ak Awa ba nëga ni mus sa liibar moom ak i maamam di Omar Sall. Faw ma yëkkati ay kàddu xamal ko ni ko aw làmmiñ dong mu lay waxe, waaye fi may daanee de mooy li ma la wax. Booy ba nga waaj de, ndax màggalu 2022 gi de, màggalu 2023 dana ko gàcceel. Màggal gi li muy dugal ci ay milliards ci réew mi, gis naa mbokk mu def benn calcul, nee na 5 millions de personnes, bu kenn ku nekk naanee canette buy jar 300 francs, ñaata milliards la? Te màggal gi boo demee ba ngay dellu si juróom-benni canette da nga ko fa naan. Yow sa maam bu woote woon daa mën a dajale téeméeri dërëm. Waaye bu nu fantoo waaye yow Omar Sall, tu nous emmerdes. Ñi nekk sa ginnaaw comme àddina tax nga fekk loo xamante ni mbooloo ko gëm, xaqiida dafa fort, gëm-gëmu doomu adama, même ñi gëmul dara sax dañ leen a war respecté. Yow li di ay murit ci réew mi, Serigne Touba wootee ni kaay leen santale ma sama borom ca moom ba dëgg ni ba ca sëñ Muntaxa ñu di ko def, nga jóg taxaw naan sa wax ji dafa cee man dara. Li ma la waxoon léegi rek, on ne peut pas tuer une idée la tubaab yi wax, suul ker du ko teree feeñ. Yow sa baay, sa maam ak sa ndey munu leen a suul yoon wi, munu leen noo tee màggal. Maa ngi jéggalu mbokk yi yéen ñëpp, kaddu yi munta ñàkk a demee nii, ndax ngóor si bi muy wax ak réewande la doon wax, ma di ko xamal, ma di ko wan ni ko maa ko mag, maa ko gën a réew foofu.